Kenn dootul présenté ci biir réew mi ak bitim réew. Kan Serigne El Hadji Mamadou Cissé borom Wadduha, borom listixaar bu gaaw bi, di la xoolal foo mënti nekk rek gis la ci lu gaaw. Jëkkër ak jabar dëkkee ay problème yu dul jeex te xamoo sax fan lay jóge ak lan moo ko waral, wala nga bëgg ci garab yu baax yii nga xam ne moom lay joxe, yi nga xam ne dina la jàppale lool ci ngóora ba nga yëg sa bopp na mu waxe, mën la jàppale lool ci ndoxum siti ba mu deñ ba mu set wecc. Dawal gaaw lycée Limamoulaye bu Géejawaay mën a jàkkaarloog borom Wadduha. Numéro téléphone bi di 77 617 70 44, 76 310 95 60. Ku ci bëgg am lu la leer, demal ci site bi ñu naan www.wadduha.org. Borom Wadduha, njariñ la ci dëkk.
Coucou chers internautes Banlieue Production, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaan boo leen seetaanee suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné, bu leen fàtte mukk bës cloche bi suuf, parce que moom mooy tax vidéo buñ dugal ngeen njëkk see jot. Bye bye.
Salaamaaleykum sama mbokk Sénégal, salaamaaleykum waa diaspora. Ñu ngi fii tey si Banlieue Pro, ñëw Masalikul Jinaan di leen won tey li fi am. Tey nag mooy Laylatul Xadri Muriti. Boo déggee ñu ne Laylatul Xadri Muriti, ndax tarixa bu ne mu ngi Sénégal, moo tax ñu ne la tey la Laylatul Xadri Muriti. Macha allahu rabbi, tey ñëw nañ waxtaan ak mbokk taalibe yi, gis nañ seen pas-pas, gis nañ seen yéene, ñaan nañ, jàng nañ. Yal na Yàlla nangu la ñuy wax, yal na Yàlla nangu, yal na Yàlla nangu, yal na Yàlla nangu. Mbokk yi mi ngi noonu, kon Banlieue Production moo ngi leen di xaar. Naan tey Laylatul Xadri bi tey loo ci yëg?
Waaw, yëg sëñ Tuubaa rek, maam Cheikh Ibrahima Fall rek. Yëg sëñ Tuubaa, maam Cheikh Ibrahima Fall rek, Sam Fall bi rek. Waaw, sant nañ bu baax a baax kay. Waaw, ñu ngi caar bu baax a baax.
Waaw, rafet na, jërëjëf. Waaw, salaamaaleykum soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay bu baax, di la wax loo yëg ci Laylatul Xadri tey bi.
Mbégte ak contentement, xol bu sedd, macha Allah, di rafetlu lii tamit. Ñun Dakar lii moo ñu manqué woon, macha Allah. Lu toll ni bisu Laylatul Xadri, ñu waroon a dem Touba yëpp ñëw passé ko Masaalikul Jinaan, mbégte tollu noonu. Ñuy sant Serigne Touba bu baax, di sant Serigne Touba, Serigne Saliou, kenn du moom. Weer bi ñu nekk nag di weeru njéggal ci koor gi, ñu ñaan Yàlla jéggal ñu ñun ñëpp. Lépp lu fi waay ñaan, Yàlla na ko suñu borom nangu ci kàttanam bi jaay.
Amin, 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 amin. Waa ñu laaj la ci weeru koor gi, soxna Ndeye, ndax yaa ngi woor?
Bu baax, man taalibe Serigne Saliou la, dama koy matal ba mu mat, waaw.
Kon bu ñu fàtte ci ñaan, ñu ngi lay jaajëfal. Salaamaaleykum soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di la naan yow noo tudd ak foo jógee?
Man maa ngi lay nuyu bu baax, di la fay, di la jox sa wàccuwaay. Man Aram laa tudd, jóge Pikine.
Waa Aram, damaa dégg ñu ne Tiijaan nga, te tey muriti woote, ñu gis sa teewaay muy lu rafet, ndax loolu noo ko jàngatee?
Waa, parce que tey mën naa bañ a wax ay waxu murit wala waxu Tiijaan, parce que jour Laylatul Xadri la, ñëpp ko bokk daal. Weeru koor bi weeru Yàlla la. Waa, Laylatul Xadri yi tamit Yàlla moo ko tànn, weeru koor la nekk, jaamu Yàlla daal. Kon amul murit, amul Tiijaan, looloo war a ma déplacé wu jóge Pikine ñëw ba fii pour màggal ko daal, màggal bis bi rek, incha Allah.
Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax, taalibe Cheikh bu mag bi, ma Maodo di Bamba, Bamba di Maodo. Yal na. Salaamaaleykum soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay dellu ziar.
Tur bi nan la ak foo dëkk ak foo jógee?
Soxna Xadi Meng, maa ngi jóge Maris, maa ngi bàyyeekoo Maris, bokk ci daayira Xidma.
Ah, ci daayira bi nga bokk. Léegi dañu doon laaj tey sa teewaay ci Masalikul, tey loo yëg sa yaram tey?
Mbég pour man, maa ngi toog Touba tey, dama dugg si tey Masaalikul, sama yaram daw. Yàlla mi ñu tiim si xam na loolu, ma xam ne sëñ Touba amul morom, foo natt mbiram fu nekk rek weesu na fa, kenn du sëñ Touba.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal. Tur bi nan la?
Soxna Mariama.
Soxna Mariama, fan nga jógee tey ba ñëw tey si Laylatul Xadri?
Medina laa jóge.
Ah?
Medina.
Medina nga jóge. Tey lan moo waraloon teewaay bi tey?
Am mbégte rek ci bésu Laylatul Xadr bi. Ñun waa Mouridoulaye Xidma ñoo ñëw fii liggéeyal borom Touba, am ci mbégte lool nag waaw.
Tey daal kon tey nan nga dundee tey Laylatul Xadr bi tey si Masaalikul Jinaan fii?
Kontaan rek, waaw, xol bu fees rek, ndax ñun moom borom Touba lañ am, waaw, te liggéeyal ko rek a ñu tax a jóg, waaw, lool képp.
Tey su ma la doon laaj ban daayira nga bokk, loo may wax?
Mouridoulaye Xidma.
Mouridoulaye Xidma. Xidma fan la nekk?
Fépp daa tas daal.
Kon ñu ngi lay jaajëfal.
Waaleykum salaam.
Tur bi nan la?
Soxna Khady Sage.
Te lu waral teewaay bi tey?
Ah, am ci mbégte rek teew fii nii Masaalikul. Ñun waa Mouridoulaye Xidma ñëw pour liggéey Serigne Touba ci wàllu bépp.
Waaw, damaa gis ngeen toog te yéen waa daayira mu tax kii nii da ngeen doon def ay jéego di dem di ñëw di dem, wala da ngeen sonn?
Non, du loolu sax, dañu séddale caakiri yi ba pare di noppaleeku en attendant beñe di génn, ñu nekkaat ci liggéey bi, ndax ñun moom duñ toog.
Waaw, boo déggee ma wax loolu mooy ouverture bi damaa ñëwoon, man taalibe Cheikh laa. Yéen a ma servi, ma lekk ma naan, moo tax ma leen di laaj.
Nii nii rek boo toogee rek ñu fekkaat nga fi servi nga. Du tay duñ tay duñ bàyyi. Sëñ bi rek a ñu ñor.
Kon tey loo yëg tey?
Sant Serigne Touba bu wér, parce que buñ dundee ba di ko fekkee di ko fekkee di ko fekkee waat, dañuy gën di sant rek te di ñaan sëñ bi gën ñu fee bàyyi, ñu gën mën di ko liggéey, ndax ñun ndaw ñi amuñu lu dul Serigne Touba Cheikhul Khadim. Kon saa suñ mënee di ko liggéey dañuy gën a sant, ndax yokkute dong lay doon su ñun. Barke Serigne Saliou.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Kon ñu ñëw ci Masaalikul Jinaan, toog ak jëwriñ ji, bëggoon mu présenté ñu kuréel gi mooy gën kuréel ak lan mooy seen liggéey fii si Masaalikul Jinaan, gannaaw bi ñu xamee tur bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Laqil lisaani waxlulan minhu uqad waj'alhu shakiran wa zakiran abad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Barke borom Tuubaa. Maa ngi siyaare mbokk yëpp di tuub baax ci kàddu yi. Am naa ne ak mbetteel la ak ndigal rek. Tur wi Sëñ Saaliwu Xulle la. Jógee Kawlax nag ñëw màggal ci guddi gi fii ci. Waaw, Kawlax lañ jógee.
Waaw, te kon Sëñ Tuubaa waneti na boppam. Jëmm yi Kawlax lañ jógee ñëw tey Masaalikul Jinaan, toog seen barabu bopp di bernde, di jàng xasida, di jàng alxuraan. Firnde ji mooy jëmm ji fi nga ko fekk mu toog, alxuraan nañ ko fekk muy jàng. Ñii ñi ngi teg seen i xasida di jàng fanaan fanaan guddi léegi guddi gi nga xamante Sëriñ Tuubaa ñëpp xam nañ ne dara ñoru ko woon lu dul alxuraan ak xasida ak sikar si, mooy ni ko jëruñ jooju waxee ci kaw rek. Kon baax na. Kon sëñ bi, tey lan nga yëg bi nga ñëwee fii, tey lan nga yëg?
Waaw, li ma yëg moom la murid yëpp yëg, mooy kennuk Sëriñ Tuubaa gi. Kennuk Sëriñ Tuubaa gi daal laa gën a yëg ci dundal gi muy dundal weeru koor, ndax boo xoolee daanaka day mel ni àdduna bépp murid rek ñoo woor, ndax événement yi fi xew ak yëpp, événement yu maam événement yu rëy yëpp daanaka ci murid rek nga koy gis. Kon day wane ne Sëriñ Tuubaa moom moo aar Sénégal, moom bu maam bu dul woon ak moom Sénégal naax saay, ndax moo ñu xamal Yàlla, xamal ñu yonente bi, xamal ñu maam njëriñu jaamu Yàlla yi nga xam ne yu sew sewaan la, yu mel ni Laylatul Qadri ak gàmmu ak yu ni mel. Kon daal li ma yëg daal mooy kenn Sëriñ Tuubaa gi daal laa ci yëg, kenn Sëriñ Tuubaa gi laa ci yëg.
Ndam lii sëñ Muntaxa am si Ndakaaru, nga xam ne ndamal murit yëpp la, ndax li tax ñu ne ndamal sëñ Muntaxa mooy ci ayub sëñ Muntaxa la lépp matee. Sëñ Muntaxa moo ko ubbi, ñëw Ndakaaru, ñëw goo xam te ni nuroo naa ñëw gin indi woon sëñ Touba moom fi ñetti guddi Ndakaaroom ya. Tey sëñ Muntaxa ñëw di sëtam, tey ñëw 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 ga sëñ Touba ñëwoon tey, ña daroon sëñ Touba daraat ko, mu ñëw ñëw Ndakaaru fi ubbi jumaa ji tey. Yow loolu lan nga ci mën, lan nga ci yëgee ak lan nga ci mën a dolli?
Maanaam dama gëm ne Sëriñ Tuubaa moo ñëwaat rek. Waaw, ndax bayitam woowu moo waxoon lil Muntaxaa wajjatu fi Ndakaaru zikran bi xat kub kibal makaaru. Danaa ñëwaat Ndakaaru, maam indi melaw Muntaxaa, maam li mu waxoon rek moom la firndeel. Te Sëriñ Muntaxaa yàgg naa jëf, daa dem ba toog nit ñi doo koo xam, waaye yàgg naa jëf. Kon nañ ko ñaanal mu yàgg fi te gën a wér rek incha allah, ndax moom mooy l'homme des événements. Lu xew rek xel yëpp ci moom lay dem. Kon faaw ñu muri ñaanal ko mu yàgg fi lool. Ñun daal suñu dund bu fekkoon am nañ sañ-sañ, yàlla na ko Yàlla jël jox ko si Muntaxaa rek.
Yàlla na nga dund.
Kase alhamdulilah.
Mën na ko suñu borom def.
Amiin bak, amiin bak Sëñ Tuubaa.
Dund lool.
Amiin.
Dund lool.
Amiin.
Liggéey li mu liggéey Sëñ Tuubaa mu def ko ne ko soobee.
Ñun ak yéen alhamdulilah.
Amiin yaa rabbi.
Lii nag daayira bi nag waa Muridullahi Xidma la. Ñoom benn association la boo xam ne dañoo def benn golo boo xam ne événement murid bu xew li ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa, maam def seen i berne sasoo, maam am loo xam ne ñoom ñoo koy sasoo seen bopp, jënd nag, jënd seen i berne te kenn digalu leen ko, yëg Sëñ Tuubaa rek moom moo leen ko tax a def. Jékki-jékki rek xalaat ko di ko defal seen bopp, di fi jàng ay Alxuraan ak xasida, lépp daal seenu xalaat la. Nga xam ne ñu bëri ñoo xam ne liggéey bee tax ñu xam leen, nga xam ne xamuñu leen woon, liggéey bee tax ñu xam leen. Kon daal moom sant nañ baax alhamdulilah, di ñaanal baax suñu waajur ñu yàgg fi lool te wér, bàkki Sëñ Tuubaa.
Maaleykum salaam soxna si, tur bi Faarasul la nag, mais ñu ngi ma gën a xamee ci Fatou Sène nag laa tudd, mais dañ may woy Faarasul.
Tey lu waraloon sa teewaay tey fii si Masaalikul Jinaan?
Waaw, tey suñ teewaay tey ci Masaalikul Jinaan, ñun dañoo nekk ay ndawi murit di taxawal liñ naan Muridu Lay Xidma. Tey suñ teewaay tey mooy ñu dañu bokk ci wàllum culture, te dañ fi nekkoon doon durus xasida yi ni pour màggal bés bi. Waaw, loolu moo nekkoon suñ teewaay tey.
Tey bi nga ñëwee tey loo yëg tey? Ndax gis naa nga uuf xasaayid yeeg caakiri yeeg yooyu, tey loo yëg?
Ah, ñun waa kër Sëñ Tuubaa la, mbégte rek. Xam nga ne xasida yi ku koy jàng te yëgoo dara war nañ la xoolaat. Bi ma koy jàng wax dëgg fa Yàlla yëg naa ci sama bopp torop, mbégte gu bëri laa àndal moom franchement.
Su ma bëggoon nga may ma tuuti ci xasaayid yi, tuuti rek.
Ay, loolu moom franchement moom il faut nga jéggal ma ko moom. Waaw.
Jéggal nañ la, amal jàmm.
Jaajëf waay.
Salaamaaleykum soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Tur bi nan la?
Soxna Jeynaba Seen. Soxna Jeynaba Seen.
Soxna Jeynaba Si Seen. Waaw, tey dañ la doon laaj kuréel bi tey lu ko waral.
Waa kuréel bi nga gis mooy Daara Jaalibatu Maraaxib Xidmatul Xaddim bi nga xam ne moo féete fii ci barab bi di Masaalikul Jinaan, nga xam ne lépp luy hygiène barab bi ñoom lañ ko dénk. Di mbooloo mu takku tamit, nga xam ne 90% yëpp élèves ak étudiants lan. Muy du soxna yi kese nag, am na ay góor Yàlla dañoo féete ci biir jumaa ji. Suñu teewaay tey bi tamit mooy jëmmal bés bi ti jàng Alxuraan ak xasida ak ay azkar ngir màggalee ko bés bi. Waaye tamit am beneen kuréel boo xam ne ñu ngi ci biir mbooloo mi di saytu li nga xam ne mooy hygiène bi, fexe rek ba dara du taq, muy lu mel ni di fomp ak di for ay sachet yi nga xam te ne nit ñi dañ leen koy jox ñu koy barkeeloo, ak it lu mel ni ay lu mën noonu daal loo xam ne xeetu mbalit la daal, ñu fexe ba ñoom tamit ñu nekk ci côté boobu noonu ba dara loo xam ne day taq rek du am ci biir jumaa ji. Ñi feete fi, ñi ngeen fekk fi tamit ñoom ñoo nekk ci durus bi nga xam ne mooy culturel bi, ñu jàng Alxuraan ak xasida ak ay azkar.
Waaw, loolu am na solo. Tey bu Masaalikul Jinaan jeexee tey la moo doon seen taxawaay ci yoonu murit?
Waaw, lii suñu taxawaay ci yoonu murit mooy fexe rek nekk ay soldaar Serigne Touba. Waaw, bu dee soxna yi tamit ñu fas yéene rek nekk ay dëgg-dëgg soxna Jaaratulaahi, muy ci lan di sellal, di dox ci sellal, muy ni nga gisee mbooloo mi nii nuñ tënkoo nii noonu la ñuy nekkee, muy dimanche chaque dimanche nga xam ne fii la ñuy defee daayira, nga xam ne jàng Alxuraan ak xasida la. Bu dul loolu chaque alxames fii la ñuy nekk ci barab bi di xidma ngir waajal julli jumaa bi, di ko yeesal ba mu set. Tamit fexe rek ba mboolem mi ko fu mën a nekk rek nga mën a jàng ba xam say farat ak say sunna, nga xam ne boo fi génnee di nga mën a defar ñeneen. Waaw.
Am na solo. Tey ma la doon laaj tey ni ngeen yiwee ak ni ngeen di jàngee xasaayit, tey xale bu ci bëggoon bokk nan lay def?
Waaw, démarche bi pour intégration bi jafewul, ndax liggéey bi dañ ñoo sant ngir ñu yaatal ko, ba tax ku ñëw tamit dañ lay wax sart yu ñu ànd ak yow. Muy bu dee côté soxna yi moom lépp loo xamante ni diine da koo tere jigéen moom lañ tere mboolem li nga xam ne soxna yi ñu ngi tàbbi ci biir barab bi. Bu dee côté góor Yàlla tamit lépp loo xamante ne tamit diine mayu ko góor Yàlla tamit dañ koy aaye. Maanaam liñ fiy dox daal mooy diine gi ak dunda sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Loolu lañ fi nekkee. Képp ku ñëw tamit loolu lañ ànd ak yow, muy lan dëggu rek ak sellal, jaamu Yàlla ak liggéey Serigne Touba te di ko sellal, ndax barab bi ñuy liggéeyee Serigne bi moo tax. Ndax daara ji tamit yemul fii rek di Masaalikul Jinaan, ndax boo demee daara Kaamil Touba bibliothèque ba, lépp luy hygiène bi tamit ñoom lañ ko dénk, ñun lañ ko nekk ñu di ko saytu ak di moolat li nga xamante ne mooy téere yi. Waaye tamit yemu fa, ndax ñu ngi wër di sanc ay daaray alxuraan ci yenn gox yi nga xamante ne ni danoo tumaranke li nga xam ne mooy njàngum alxuraan, ñu fay sanc ay daaray tarbiya. Lépp it dañ cee ànde ak suñu jëwriñ Serigne Mbacke Sarr, moom nga xamante ne tamit da koo ànde ak jëwriñ Serigne Hamsatu mu suñ son yi bu nga xam ne waxtu wu nekk dañuy dem ci moom yeesal, jébbalaat ko liggéey bi, mu soññaat ñu, ñu ñëwaat tàmbaliwaat liggéey bi. Noonu daal lan àndee ak mbooloo mi.
Am na solo trop, macha Allah, am na solo. Yal na leen Yàlla yeggaleel ci jàmm, yal na leen Yàlla yeggale ci jàmm, ndax ay ndaw moom ñi taxaw di jaamu Yàlla, di topp ci ginnaaw mag ñu baax ñi, loolu dañ koy rafetoo trop. Ndax tey gis nañ tey ni ngeen taxawee nekk ay ndaw, julli ngeen, ñaan ngeen ba pare sëgg seen xasaay di jàng. Dañ leen di ñaanal Yàlla na ngeen yeggalee seeni sago.
Amiin. Ñu ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay, ñaan suñu borom yokku leen ba ngeen yëg ko, barkeb Serigne Touba.
Jërëjëf soxna si.
Sëñ Mbacke Ñang, ñu ngi laa ziar.
Ñu ngi dolliwaat ziar bu baax.
Sëñ Mbacke Ñang, tey bi nga ñëwee ci Masaalikul Jinaan tey loo yëg?
Waaw, moom ñu ngi sant rek Seexul Xadim bu baax, ñu ngi koy sant rek bu baax, ñu ngi sant Serigne Touba nag bu baax a baax. Waaw, ñu ngi ko sant rek bu baax a baax. Waaw, bu ñu defee tawfeex rek ñu fekkee guddi gi.
Tey bi nga ñëwee Masaalikul Jinaan bég nga de?
Loolu sax bëgg naa trop, bëgg naa trop, gën a santaat Serigne Touba rek, gën a santaat Serigne Touba bu baax a baax.
Sëñ Touba defal.
Ah,
loolu Sëñ Touba defal.
Waaw, moom waaw ndeysaan, moom ndeysaan bëri na trop, bëri na lool, bëri na lool murit. Waaw ndeysaan, bëri na trop, bëri na trop. Waaw ndeysaan, waaw.
Salaamaaleykum soxna si. Ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la laaj tur bi nan la.
Ngone Faye.
Waaw Ngone Faye, gis nañ bi ñu fi ñëwee depuis minuit ba tey yéen a ngi ci for bi, yéen a ngi ci séddale lekk bi, yéen a ngi ci daayira la wala cofeel la?
Lépp la, cofeel bi sax mun naa ne moo ëpp, ndax Serigne Touba moom luñ ko defalul rek dañ koo amul, waaye bëgg nañ lu raw liñ koy defal ni, bëgg nañ lu ko raw, suñ doolee fa eggul rek ak jot gi.
Waaw, daayira la, fan ngeen nekk?
Daayira Masaalikul Jinaan Xidmatul Xaddim.
Ah, waa daayira bi la ñoo yéenay nekk si fii muy Laylatul Xadri di tous les jours, yéenay nekk fii si jumaa di ko bale di ko kii.
Waaw, di ko bale di ko defar affaire yooyu noonu, mënuñu nag, dañuy jiim rek, Serigne Touba ëppal nañu lu raw lool.
Kon yal na leen Yàlla Sëñ Touba fay.
Amiin yaa rabbil aalamiin.
Jërëjëf.
Maa ngi tudd Bàcc Ndour.
Tey lu waraloon sa teewaay si Masaalikul Jinaan fii tey?
Waaw, ñëwoon rek pour ànd ak mbooloo mi liggéey bi ngir ñoŋal liggéeyu Serigne Touba bi nga xam ne moom la def fii ci Ndakaaru Njaay. Ndax ku ne bésub Laylatul Xadri mënoo cee génne ki nga xam ne mooy Xaadim Rasul ak li mu liggéey ci lislaam, rawatina moo am ci bant boo xam ne moom la ñuy wax Soxna May mu datul Mbàkke, nga xam ne ni ñëpp xam nañ ne moom mooy Laylatul Xadri. Tey nag ñu ñëwoon ñun ñuy waa Ëxlu Café bu Njaareem, waaye fii nii ñi koy màggal tey di Ëxlu Café zone Dakar, ñu ànd ak suñu jëwriñ Mbaye Gueye, moom moo jiite liggéey bi fii nii ci Ndakaaru Njaay. Ëxlu Café nag maanaam comme niñ koy waxee rek dafa bëri ay zone. Zone Diourbel mooy zone bu mag bi, Kër Seex, waaye am na fa tamit zone kër gu mag, zone Dakar, zone Kaolack ak zone Touba. Su fekkee ne zone Diourbel Kër Seex, ñoom liggéey bi nañ koy demee mooy chaque jour ñoom dañuy doxal li nga xamante ni mooy ndogu yi chaque jour ba weer wi teeroo ba tey. Waaye fii nii nga xam ne moom mooy Ndakaaru Njaay, keroog ci dimanche lañ fi ñëw amal fi suñu première journée. Liggéey bi wax dëgg Yàlla waaye bërëb bi rafetlu ko. Tey ñu ñëwaat àndaat ak ñoom ci liggéey bi ngir gën a ñoŋal li nga xam ne mooy Laylatul Xadr bi, bokkoog mbooleem jullit yi lu jëm ci wàllum café ak ci wàllum barkeelu. Waaw, loolu moo fi ne waraloon suñu teewaay tey.
Waaw, ñu ngi koy rafetlu bu baax ndax gis nañ bi ñu ñëwee ba léegi servi ngeen ñu café, servi ngeen ñu miswi, jox ngeen ñu ndaw, jox ngeen ñu lépp. Di leen wax ndax tey lay yem wala da ngeen koy continuer ba koor gi jeex fii si Masaalikul Jinaan?
Waaw, comme niñ ko doon waxee sànq rek, maanaam ñun daanaka soo xoolee ay ndongoy ñoo fi ëpp, maanaam ñuy ay étudiants ak tamit ay ouvrier. Pour di ko saxal chaque jour daanaka day xaw a jafe.
Moo tax dañuy xool bés yi nga xamante ni maanaam ci la ñuy gën a oyofe, ñoo ñëw di ko amal fii ci Masalik gi.
Léegi jëwrin Ndour, waaw, mu ngi noonu. Comme bu yéen tey financement bi tey da ngeen koy cotiser wala dañ leen koy jox wala seen financement nan lay demee? Ndax tey li ngeen andi ci mbégte ak ci reer ak yooyu kenn xamul nu mu toll. Tey dañ leen doon laaj tey financement bi yéen a koy liggéey wala dañ leen koy jox?
Waaw, comme niñ koy waxee rek, xam nga ku ne murit na jaayante, donte ay étudiant lañ ak ay ouvrier, mais suñu doolee poste la ñuy demee. Waaw, doolee poste la ñuy demee, dañuy cotiser suñu biir. Maanaam su fekkee ne bésu maanaam li nga xam ne mooy weeru koor yi su teroo, dañuy joxe sas ne murit bu nekk lii lay barkeeloo. Waaw, comme nag ni nga ko gisee, am na xéwal yoo xam ne ni dañuy fekk ñu liggéey ñu ñëw indi ko fi, mais maanaam amul murit boo xam ne moo nekk suñ ginnaaw wala ku nekk suñ ginnaaw duñu buux. Ñun ñooy doxee suñu doole poos, maanaam dajale lu ñu am ñëw indi ko ci jumaa ji, jéem a koo partagé ak ñëpp. Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal jawriñ Ndour.
Waaw kay, Ñu ngi leen di jaajëfal yéen tamit, di leen ñaanal tamit télé yi gën a yokk, ndax ku ne tamit liggéey Sëñ Touba xam ne jamono ji média yi ñu ngi ciy lu ama am solo, ndax di ko tas ci réew mi tamit loolu lu am solo la.
ñu ngi lay jaajëfal.
Kon ñu ngi leen ci jaajëfal, di leen ñaanal tamit télé bi gën a jëmmee. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf. Tey lu waraloon teewaay bi fii Masaalikul Jinaan?
Waaw, dañ fay ñëwoon pour liggéey guddi gi, muy guddi Laylatul Xadr, di guddi goo xam ne guddi ngëneel la, te lu ci suñ borom wax si alxuraan di wàccee ko ci da cee bari, moo tax ñu ñëw fanaanee guddi gi daal liggéey Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. Moo taxoon ñu ñëw fi tey ànd ko waa Xidma, daayira Xidma ak Ahlu Café ñoo fi ñëwoon teewal ko.
Waaw, dañoo gis bi ñu fi ñëwee ba léegi yéen a ngi for, yéen a ngi joxe lekk, yéen a ngi joxe café gi, loolu lan la?
Waaw, parce que loolu mooy daye murit, ndax lii lépp lépp si liggéey bi la, ndax bul ci xeeb dara, liggéey Serigne Touba moo ñu fi indi, kon bul xeeb dara, loo gis yëkkatil nga dem yóbbu, ndax lépp rek ci mbir mi ci liggéey bi la bokk. Moo waral ñuy ñëw di liggéey Serigne Touba, di for mbuusi, di servi, di jox nit ñi ñuy lekk ak a naan, di jël suñu kopp di def ndax bëgg ca tiyaaba, looloo ko waral.
Waaw, ma doon laaj ndax bu koor gi jeexee da ngeen koy continuer, ak tamit ndax lii financement yi yéen a koy defal seen bopp wala daa am ku ne ci ginnaaw ku leen di jox?
Waaw, ñoo koy defal suñu bopp, ndax ku ne murit na cotiser, ndax ñoo koy cotiser suñu loxoy bopp di liggéey, di jël suñu koppar di ci def di liggéey. Waaw, ama moo tax ñuy liggéeyal Serigne Touba, di ko liggéey daal, jël suñu alal daal di ci def, mais dañ koy continuer, nekkul loo xam ne luy dakk la daal. Su amee tamit yeneen jotaayu murit yu mel noonu tamit, suñu leeree ne war nañ faa teew, dañuy dem teew fa. Waaw.
Waaw, damay léegi koor gi bu jeexee da ngeen koy arrêté wala da ngeen koy continuer bis bu ne? Si social ngeen di dox wala pour koor gi kese la?
Non, ci lépp la ñuy dox, ci social dañuy dox, ci social dañuy dox, ci lépp. Même bu koor gi jeexee, buñ amaatee yeneen dañuy dem teew fa, mais nekkul ne koor gi rek moo ko saxal daal. Waaw, dañuy dox si yëpp, gàmm yeeg yëpp dañ ciy dem, màggal Tuuba yi yëpp dañ siy teew daal, mais du nekkul loo xam ne par koor kese la, koor gi da ko see fekk amaana, looloo tax ñu koy def daal. Fu ñu xam ne daal jotaayu murid la, ña ngi fay def lu baax daal, dañ fay dem ànd ak ñoom liggéey ci Serigne Touba, ndax moo ñu ñor te ay xale lañ tamit, te loolu lañ tolloo, ndax fi ñu toll nii jamono ji ñu toll yàqu na yàqu joo xam ne boo gisee foo liggéeyee Serigne bi rek da ngay daw dugg ca. Moo waral saa yu ñu gisee milieu yu baax ñu dem ca di ca liggéeyee Serigne Touba daal, yaa ma gën a xam.
Maaleykum soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la laaj tey la moo waraloon teewaay bi nan ah baax na ah moom ngay xool dégg nga. Salaamaaleykum soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la naan tur bi nan la ak foo jógee tey ñëw fii si Masaalikul Jinaan?
Man asalaamaaleykum, tur maa ngi tudd Oumou Kalsoum Aïdara, zone B laa jógee. Lu waral tànk yi mooy màggal bis bi moo tax ñu ñëw fii.
Tey loo yëg tey si Laylatul Xadr bi, tey loo yëg?
Mbégte bu rëy, may mel ne ku nekk Touba, macha Allah, kontaan naa, kontaan naa trop.
Kon julli nga, ñaan nga?
Wallaay, lépp def nañ ko.
Yal na Yàlla nangu, yal na Yàlla nangu.
Amin, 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 amin waay, te jàmm sax si, amin.
Te su ma doon laaj ban daayira nga jógee?
Man waa Daaru Musi la.
Ah, waa Daaru Musi, kon Yàlla baax na.
Yàlla baax na, jërëjëf waay.
Waaye mbokk yi, salaamaaleykum, ñu ngi leen nuyu woon ci bisimilah rahmaani rahiim, ñu yeggale ko alhamdulilahi rabil alamin. Waa Sénégal, waa diaspora bi, waa banlieue président ñoo fi ñëwoon ci Masaalikul Jinaan, andil leen Lii ngeen seetaan tey muy Laylatul Xadri fii si Masalikul Jinaan. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, ñoo ngi leen di tàggat. Seen mbokk la, seen xarit Aïssa Mbodj, seen mag, seen rakk Aïssa Mbodj moo nekkoon fii si Banlieue Production, doon leen xoolal tey Masalikul Jinaan lu fa am, ñoo ko seetaanandoo mbokk yi. Kon yan nañu Yàlla fayal mag ñu baax ñi fi nekk, yan nañu Yàlla fayal mag ñi, yan nañu Yàlla fayal mag ñi ci barke Serigne Babacar Sy.
Tey bi nga ñëwee fii ci Masaalikul Jinaan, loo yëg?
Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yëg nañ lu bari si sunu xol, yëg nañ mbégte ak bànneex, di ñaan rek affaire yi gën a sax te gën a yokk. Waaw, di ñaan tamit Yàlla na lépp barkeel daal, Yàlla na lépp barkeel. Am nañ yëg-yëg lool wax dëgg Yàlla, ndax bi ñu ñëwee gis jumaa ji ak ni mu taaroo nii. Ñiy sant Serigne Touba bu wér rek, di santati bu wér a wér.
Alhamdulilah. Jërëjëf, jërëjëf.
Jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production. Bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification. Bu la vidéo bi neexee ba sa.